Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu fas yéene ñëw ak yéen tey ci lu aju ci jullig iid, jullig ñaari iid yi, ak it lu aju ci bisu iid yañ ca sopp. Incha allah waxtaan wi foofu la jëm. Bu ñu demee nag ci Qurratul Ayni bu as Cheikh Souhaïbou Mbacké, nga xam ne lam fa indi dafa mat sëkk sëkk sëkk, te dafa mel ne li téere mazhab maliki yi indi moom la ñu tënkal, moo tax dañ koy doyloo walif leneen. Sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu nee na ci Qurratul Ayni jullik ñaari iid yi sunna la. Kon jullik korite ak jullik tabaski sunna la, waaye warul jigéen, jigéen waru ko, akub jaam ak koy tukki, ñett ñi waru leen. Fuñ ko war a defee nag, fu dul Màkka, dañoo war a sàkk ab jullukaay te bañ koo defee ci biir jàkka. Deesu ko def itam ci dëkk ñaari yoon, lu dul nga xam ne dañoo xajul ci benn jullikaay. Kon sañ nañoo sàkk ay jullikaay, wala ñenn ñi julli ba noppi, ñi ci des door a julli si. Mu ñëw nag ci waxtu ñu war a julli julli it. Mu ne waxtoom nag moo di bu jant fenkee ba xonq-xonq ya dañ ba tisbaar di jot, loolu mooy waxtu julli it yi. Bu tisbaar jotee nag faat na te deesu ko fay. Nu ñuy defee julli gi? Mu ne ñaari rakkaa lay doon yoo xam ne dees koy biral, waaye deesu ko noddal, deesu ko liqaamal. Bu njëkk ba dees na ca kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne bu xarmal ba ca lay bokk. Bu ñaareel ba itam dees na ca kàbbar juróom benn kàbbar yoo xam ne bu jugaale ba ca lay bokk. Kàbbar yooyu nag bu xarmal ba rekk la cay yëkkati ay loxoom. Léegi nag mu ñëw, bu ko fàttee ba tàmbalee jàng itam war na koo def te baamu jàng ya li feeg rukkoowul, waaye bu rukkoo nag na ko bàyyi te sujjóot xabla. Loola mooy imaam dafa ñëw fàttee kàbbar, waaye ba mu koy fàttaliku boobu rukkoowul. Kon day kàbbaraat kàbbar te baamu lam jotoon a jàng li feeg rukkoowul. Waaye nag bu fekkee dafa rukkoo nag, su ko rukkoo moom day bàyyi kàbbar ya te sujjóot xabla salaam. Mu ne sopp nañu mu jàng ca rakka bu njëkk ba fatiha ak sabisma. Kon rakka bu njëkk ba boo kàbbaree kàbbaru armal, teg ca juróom benn kàbbar, muy juróom-ñaari kàbbar, nga jàng sabisma. Bu ñaareel ba boo kàbbaree kàbbaru juróom benn kàbbar te bu jugaale ba ca lay bokk, nga jàng fatiha ak wasamsi. Sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu ne dees na ca def itam ñaari xutba yoo xam ne ginnaaw julli ga lay doon, te dees na jekki ci seen diggante. Xutba bu ci ne it dees na ca kàbbar, waaye kàbbar ya amul app. Sopp nañu itam ilimaan ca biir xutba ba, wala bu xutbaa ba noppi mu wax ak nit ñi loo xam ne seen aajo jëm na ca, rawatina lu aju ci bis ba, moo xam kori la wala tabaski. Ba tey muy wax yiñ sopp ci bis ba. Sopp na itam ku sangu ca bis ba ginnaaw fajar te mu njëkk julli ga. Kon ginnaaw fajar nga sangu ca, ak laal ca lat koloñ mooy gëttu, ak sol ca sër yu rafet, ak defar ca sa kawar yaram. Mu tekki ne sopp nañ itam booy julli ji boo ko mënee nga dox ci sa tànk te bañ a war ci dara. Sopp nañu itam booy dem ngay tudd Yàlla ak boo fa toogee te yilimaan génnagul. Tudd Yàlla nag allahu akbar moo ci gën. Sopp nañu itam booy dellu nga jaar ci yoon wu bokkul ak wa nga jaaroon ba ngay dem. Sopp nañu itam bu dee kori bala ngaa julli ji nga mos dara. Bu dee tabaski nag boo xëyee nga jàpp Ba julli ba ñëw ba renni sam xar wut ca res wa doge ko. Sopp nañu itam la dalee ci tisbaaru bisub tabaski ba ca suba bisub ñeenteel ba, foo sëlmalee ci jullik farata gu ne nga wax allahu akbar ñetti yoon. Loolu mooy bu dee tabaski. Sëriñ Sohaybu bu tekki ne jullik iid nag ku ñu ca raw da ngaa fekk ñu julli iid ñu raw la ci. Mu ne su fekkee ilimaan di jàng, kon na kàbbar juróom-ñaari yoon door a ànd ak ilimaan la ca des. Bu ko jotee ci rukkoo ba, bu ko jotee ci rukkoo ba itam, kon boobu rakka jot na ko. Bu ko rakka ba rawee nag, kon mu ànd ak ilimaan rakka ba ca des. Bu sëlmalee mu fay ba ko rawoon na ko ilimaan defe woon. Bu fekkee ilimaan ci taa itam wala sujjóot nga xam ne amu ca lu matub rakka, kon it day ànd ak moom la ca des. Bu sëlmalee mu jug julli julli ga na ko ilimaan defe woon. Kon lii la Sëriñ Suhaybu bu indi ci Xuratul Ayni ci lu jëm ci jullik iid ak ateem ak yeñ sopp ca bis ba. Kon ñu bàyyi ci xel, Sëriñ Suhaybu bi nee na imaam bu fàttee kàbbar bay jàng, bu ko fàttalikoo lu njëkk mu rukkoo, day kàbbaraat baa mu waat lam jàng. Su fekkee nag rukkoo na, su fekkee rukkoo na, na bàyyi kàbbar ya te bu julli ga, bu jullee ba noppi, bu jullee balaa sëlmal mu sujjóot xabla salaam. Loolu it lu jar a bàyyi xel la. Yow mi nga xam ne tamit imaam dalaa raw, boo ñëwee fekk imaam di jàng, kàbbaral juróom-ñaari kàbbari ànd ak imaam li fekk rukkoowul. Bu fekkee rukkoo na nag rakka boobu, bu fekkee da ngaa dab imaam fekk mu rukkoo, rakka boobu raw la, àndal ak imaam li des ci julli gi. Bu jugee nga julli rakka ba la rawoon na ko imaam julli woon. Soo fekkee imaam ci taaya wala nga fekk ko ci sujjóot mujj, àndal ak moom bu imaam sëlmale nga jug julli julli gi ne ko imaam julli woon. Kon lii la borom Xuratul Ayni indi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.